Dakar lañ jóge woon doon dem Fuuta. Léegi nag ba ñu jógee Touba la ñu lii dal daal si deux voies yi, te oto bi dawul lool. Oto bi dafa jékki-jékki dérapé ñëw si deux voies yi.
Seen oto wala oto bu
Non, ñun ñoo nekk si minicar bi. Maag chauffeur bi ñoo ànd quoi, sama mag la. Loolu noonu la problème bi demee quoi.
Yéen a dérapé ñëw ci beneen voie bi?
Ñun ñoo dérapé, ñun ñëw si beneen voie bi, ñu fekk si oto bu ndaw bi. Ñun ñoo bàyyi suñu voie ñëw, oto bi moo dérapé quoi.
Lan mooy problème bi? Chauffeur bi da nelaw wala?
Non, chauffeur bi nelawul de. Non, pono bi tojut, chauffeur bi nelawul. Oto bi dafa jékki-jékki rek daal di dérapé. Man ba tey mënu ma laa wax oto bi lii moo ko daaneel, ndax man si kanam laa toogoon. Man li ma takkoon ceinture, waaye problème loxo rek laa am quoi. Waaye sante naa ko Yàlla bu baax. Waaye chauffeur bi dawul, waaye nag daa fekk muy taw. Taw bi nag moo ko sànni. Oto bi moo dérapé. Bu oto bi dérapé nag, moom moo dérapé, mu ñëw si voie bi. Ñun Fuuta lañ jëmoon quoi, Galoya.
Ndax lim yeboon bari na wala?
Non, yebul woon, parce que banc bu nekk trois personnes la. Banc bu nekk trois personnes la, 14 rek la yeboon quoi, waaw.
Mais Dakar la jóge woon jëmoon?
Waa, Dakar la jóge woon demoon Fuuta quoi.
Chauffeur bi anamu moom?
Chauffeur bi yóbbu nañ ko brigade.
Dafa am ay blessures?
Non, moom gaañuwul. Man kese maa ci gaañu sama loxo bi quoi, fii nii quoi.
Mais moom dara dalu ko?
Non, moom dara dalu ko quoi, parce que oto bi.
Décès bi am ci choc bi, ci seen oto la neen wala oto bu ndaw bi?
Non, suñu oto bi la nekkoon.
Seen oto bi la nekkoon.
Waaw. Non, pour l'instant moom kenn rek moo dee quoi, maire bi jëmoon Oréfondé, waaw.
Ñaata blessure?
Non, blessure moom mënu ma la wax nii la toll, ndax bëri na trop, waaw. Sant Yàlla bu baax, voilà. Man Thierno laa tudd, man maay deuxième chauffeur am quoi.
Yaay deuxième chauffeur.
Waaw, man maay deuxième chauffeur am quoi.
Ngeen quitté Dakar wala?
Waaw, sànq lañ fa quitté quoi, ay booru 14 heures yooyu, waaw.
Ñu ne excès de vitesse la.
Non, oto bi dawul, ndax fii deux voies yi mënoo fee daw. Yàlla rek a ma gën, waaye oto bi moom dawul. Oto bi dafa jékki-jékki rek daal di dérapé. Tali bi moo di tax quoi, oto bi sànni ko. Oto bi bu daa jékki-jékki rek dérapé. Man moom mënu ma laa oto bi lii moo tax mu dérapé, waaye dawul moom xel yoo xamante ni moom tax na oto bi di dérapé, ndax pono bi tojul, dara tojul.
Yàgg ngeen di andi waaye si dem Fouta wala?
Waaw, parce que man moom moo ma jàngal métier tey, moom moo ma doon, moom mooy sama patron. Yàgg nañoo ànd lu mot ay 4 ans, ñoo ngi ànd di dem Fouta.
Man maa ngi tudd Cheikh Ndiaye Kamal, dëkk fii Touba Ngiraneen. Accident bi mi ngi am ay vers 18h30 ci la am. Man biñ may woo boobu maa ngi ci rond-point Kër Baylaat, ci laa déplacé wu ñëw. Man maa woo police, ñu dajee fi. Waaye bi Yàlla dogalee ñu agsi tamit, ci li nga xamante ne bii dabaatal nañ ko fi ci ñi nga xamante ne bii ñoo jàkkaarloo ak fi accident bi am exactement, parce que bi mu am dëgg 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 nekkuñ fi moment yi mu am, parce que dañ ñoo woo. Waaye biñ ñëwee wax nañ ñu ne ak ki nga xamante ni moo nekkoon ci kanamu oto bi, nga xam ne moo doon yàpp oto bi, wax nañu ne oto bi dafa jóge woon Dakar jëm Fuuta. Bi mu ñëwee ba tolloog Ngiraneen, dafa doon taw. Xam naa taw boobu muy taw nag ci la chauffeur bi laal pédale freiné. Mu freiné, oto bi dafa glissé. Bi mu glissé dafa jéggi tali bi dem ci beneen voie bi ci des. Mu demee ci beneen voie bi ci la këpp dal ci benn 306 bu gris. 306 boobu nag am na, amoon na benn chauffeur bi ki yoroon oto bi ak soxna soo xam ne dafa ànd ak doomam. Bi ma laajee wax nañ ma ne dañoo demoon Tindodi, doon demoon ci màggalu sëriñ bi. Xam naa màggalu sëriñ Moustapha gi. Bi ñu ñëw nag ci lañ am jafe-jafe boobu, muy lu metti. Soxna si nga xamante ne bii moo ci faatu mi ngi dëkk Fuuta moom it. Wax dëgg Yàlla xibaar bu doy waar la. Wax nañ ne am nañ 60 ans jàpp 70 ans.
Mag la woon daal.
Mag la woon, waaw. Jigéen la it aussi. Waaye biñ xaymaa ñi nga xamante ne bii ñoo blessé, 19 personnes lañ. Instant bi 19 personnes ñoo ci blessé, ñoo ci jëlee ay gaañu gaañu, waaye gaañu gaañu yu méttee métti, parce que man gis naa ci ñoo xamante ne bii ay damm-damm yu doy waar la ñu amee. Waaw, yal na leen Yàlla muccal, faatu wuñ suñ kanam nag, waaye yal na leen Yàlla suñ borom muccal ci barke Cheikhul Khadim, ndax accident bi foo ko takk rek weesu na ko.
Ndax genre accident yi mel noonu dinañ ko nemmeeku ci route yi nga xam ne moo jëm Ndamatou?
Waaw, parfois mu am fi, waaye li koy waral mooy ñàkk ay doodaan, parce que ay dafay am diggante yoo xamante ne bii chauffeur bu ñu fi accès nag fii rajo bi ci boppam, xam nga dafa amoon ay pax. Pax yooyu buñ fi masaan accès dañuy tegg seen tànk, mais ak rajo biñ ko rajo bi ko Henan Sin def nii, buñ fi accès dafa mel dañuy gën a yokk seen vitesse oto, te boo deful ndànk rek, surtout ça mu tombeek muy taw, man maa indi jafe-jafe. Daa nañ ko fi remarqué nag ay at ci ginnaaw, daana bëri ay accident. Xëy na instant yi sax bon wàññi ko na tuuti tuuti, ndax xëy na Ci dogalu suñ borom la, waaye wàññi ko na nag moom. Wax dëgg Yàlla, gënoon na fee metti, waaye daal xam naa ne daal diggante bi daal, li wér te wóor mooy tali bi neex na neexaay boo xamante ne bii chauffeur bu ko topp te defoo ci ndànk, defoo attention, yu mel nii moom mën naa yomb trop. Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax, ndax wax dëgg Yàlla, ab oto nga chargé ko it, chargé ay bagages ca kaw di daw, naam dogal bi Yàlla dana ci am, waaye am na ci loo xamante ne bii chauffeur si ñoo ko war di bàyyi xel. Li wér te wóor nag mooy xam naa ne état bi, yaakaar naa dina jël ay mesures bu baax a baax a baax a baax ci lii di xew, ndax accident boo xam ne ci biir dëkk la. Ban heure nga doon daw? Diggante ñaari pneu ak station Oryx bi, foofu la affaire bi amee. Ak mooy fi nga xamante ni fi la ndox mi daan jégee rek di dugg biir Ngiraaneen, fekk foofu la affaire bi amee.
Mais mu mel ne dañ fee nemmeeku ñu ne excès de vitesse la, ndax yow loolu mën ngeen ko confirmer wala?
Excès de vitesse moom, parce que fekkuma fi te bëgguma wax lu ma leerul, waaye njort naa ko, parce que li tax ma njort ko mooy jàpp naa ne oto yi toppoon ci ginnaawam doon daw ndànk, loolu defut dalu leen. Oto yi toppoon ci ginnaawam doon daw ndànk, loolu dalu leen. Kon mënuñoo wax ne du accident. Ndaam ndogalu Yàlla nag am na ci, duñu ko weddi, waaye nag ñi leen di ñaaxaat rek, di ñaan Yàlla mu musal leen ci yu mel nii ci ay oto. Waaye oto bi, ñi nekkoon fii ñoo daw sax yëkkati ko, mais su fekkoon ne dafa nekk ci àll nga xamante ne bii nit ñi dañoo dankali ko noonu, kon musiba mi dana gën a metti. Mais dëkkandoo yi dëkk fii nii, ñoom ñoo daw bi affaire bi amee, daal di yëkkati oto bi nga xamante ne bii ni mu demee woon, ni mu dëppee woon, dañ koy taxawaatal ba mu nekkaat norme. Léegi xam naa loolu sax moo waral affaire yi gën a wàññeeku ci moor yi.
Ndax mën nañoo xam sapeur teel na ñëw wala?
Waa sapeur, parce que man maa woo police, bi ñu leen wooyee ñu ñëw. Bi ñu accès, xam naa def nañ dans 15 minutes après sapeur daal di ñëw. Waaye loolu it ñu ci profité woon nag, wax dëgg Yàlla, sapeur war nañ leen yokkal ay moyens, ndax boo gisee bu accident amee, chaque accident nag boo leen ooyee, bu ñëwee moom danañ indi éléments yu doy, danañ taxaw taxawaay bu ama ama solo. Bëri na ci ñoo xam ne ñoom ñoo leen sauvé fii bi ñu ñëwee, bëri na ci ñoo xamante ne bii ñoo leen sauvé bi ñu ñëwee. Waaye problème bi dëgg-dëgg mooy benn ambulance ci ab dëkk wala ñaari ambulance yorut Touba ak ni mu toll nii. Wax dëgg Yàlla, sapeur yi waroon nañoo bëri, waroon nañoo ëpp lii, camp sapeur yi waroon naa ëpp lii, wax dëgg Yàlla, parce que Touba nekkatul ab dëkk, am réew la. Ba ci dolli ko mooy su fekkee dañuy dolli ay ambulance ba suñu amee problème, sapeur day ma déplacé wu taf taf ñëw jël ñi nga xam ne dañoo blessé yóbbu leen, dana ci baax. Loolu it xam naa ne buñ si mënee jàppale, nañ ci dimbali Touba, parce que population bi, parce que nga xam ne sapeur bi yor fii moo yor Mbàkke aussi, parce que Mbàkke suñu amee problème, sapeur Touba mooy déplacé wu dem Mbàkke pour fekk leen foofu, waaw. Jërëjëf, kontaan nañ. Ñu ngi masaw di jaale ñi nga xamante ne bii aussi ñoom ñoo ci ñàkk, ki ci ñàkk seen bakkan, ñu ngi koy jaale ay mbokkam, ñaan suñu borom xaare ko àjjana, ndax dëkk bu sell bii Touba fi la wujjee boromam, te moon naa génn dëkk bi defe ko faneen. Kon rafet nañ njort ci moom, suñu borom dana ko xaare àjjana. Barkeb Seexul Xaddim, jërë ngeen jëf.
Waaw, man la Cheikh Mbodj, vice président regroupement garage Touba Héliport bi président Baye Ndoye jiite. Li nga xamante ni si moo xew tey, ñu ngi sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di wax xaalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Accident bi nga xam ni dafa am fii, accident nag, wax dëgg Yàlla, mook oto ak tali dañoo ànd. Ku xool itam moment bi nga xam ni ci la accident bi am, ay taw la yoo xamante ni si mi ngi doon taw ci moment bi nga xam ni accident bi mi ngi am. Oto bi Dakar la jóge jëm Fuuta, mu mel ni dafa glissé jéggi. Bi mu jéggee aussi mu daje ak ab taxi, xañ na loolu moo mettil accident bi. Wante li nga xam ne ñun moo ñu yëkkati ci turu président Baye Ndoye, dañu jaboote transport gépp. Kon suñ nu waxee rek ni jéye am na, li ko war mooy jóg ànd ak équipe am ñëw assister li nga xamante ni si moo xew. Ñuy masawu ñi nga xam ne jëlee nañ ci ay gaañu gaañu, di masawu itam transporteur bi nga xamante ni si moom moom oto bi, parce que accident mooy phénomène bi nga xamante ni si moo nëbb lépp lu baaxi chauffeur. Wante defe naa ni accident li ko tax a metti day répercuté wu ci client bi mu yab, répercuté wu ci chauffeur bi dawal, Door a ñëw ci borom alal ji nga xamante ni si alalam daf ci yàqu. Kon loolu rek war na tax askan wi xam ni chauffeur si sabablu wuñu accident. Ndogalu Yàlla la rek buy ñëw, boo xamante ni si bu xësee ñëw rek duñ ci mën dara. Ndax defe naa ni biir agglomération, ci code de la route, limitation de vitesse 50 la. Kon oto bu fekkee mi ngi daw 50 ci biirub dëkk, am na ndogal goo xam ne su ñëwee dañuy xam ni rek ndogal la, waaye du loo xamante ni si lu chauffeur bi def exprès la. Ku ne xam na ni moment bi mu doon bi problème bi di am, daf doon taw. Kon nag oto buy daw ci ndox, ci tali yi nga xamante ni si oto yi dañuy toqal ay huile, nit mun na lekk xottu banaana sànni, ainsi de suite. Yooyu yëpp mën na indi dérapage bi nga xamante ni si moom la oto bi def. Mais li ñu constaté te nga xam ni daal mooy li am, mooy oto yii dañu leen a régulariser tout récemment, même pas 2 mois ci ginnaaw. Façon oto yii yëpp dañ leen a delloo service des mines, wàññi seen ay place. Trois ak banc la ñuy yeb. Oto bi mënul yeb lu ëpp 14, 13 ak chauffeur bi muy 14. Kon li nga xam ni tey suñu bokki sapeur pompier yi, ñu di leen jaajëfal ndax ñoom seen liggéey, wax dëgg Yàlla, macha Allah, ak police, li ciy am, xam nga dañu ni jaan bu la màttee doo xool ndax bu ndaw la wala du bu ndaw. Kon bakkan bakkan rek la. Wante xale yi nga xamante ni si dañ leen a uuf, amaguñ 7 ans, duggaguñ école, buñ leen limaalee ci oto bi dañuy daal di bëgg a wax ni oto bi dafa ëpp wala nangam nangam. Mais ñun constat bi ñu def bi ñu ñëwee, ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci oto bi 13 personnes lañu ak chauffeur bi ko doon dawal ak ay xale yoo xamante ni si wax dëgg Yàlla du ñu ay xale yu ñuy encaisser billet yi ba di leen limaale ci accident bi. Benn jaboot nag buy voyager wàcc ab parentelam ca kër ga wala yu demee noonu, loolu munul am. Donc kon aussi ñuy lancer appel rek ci ñu xam ni ki ñëwoon di police wala ki ñëwoon di sapeur def constat, nit ki rek la lim, waxul nit ki xale la, waxul nit ki mag la. Waaye li nga xam ni daal moom moo am ci li oto bi yeboon mooy nombre de places la yeboon ak chauffeur. Mu am ay jaboot nag ci biir, ñu yor ay xale. Kon bu ñu waxee beneen lim bu supérieur nombre de places oto bi, loolu moo ko sabab, mais loolu lañ fi nemmiku.
Ay kàddu yu ñaax rek jëm ci chauffeur si nga xam ne yéen a leen jaboote. Mu mel ni démb rek doon ngeen def lu am solo, muy ay addiya participation ci jumaa ji luy tolloog 4 millions, ngeen yëkkati fa sax ay kàddu ngir ñaaxaat chauffeur si.
Waaw.
Yan kàddu ngay yëkkati?
Loolu président mi, ku ne xam na ni ci janvier bii la falu, ci palin woo xamante ni si musuma gis président regroupement bu ñu fal ci suffrage boobu nga xam ni moom la am. Muy ndaw aussi, ñu am ci moom yaakaar. Defe naa ni lii su amee day lu Yàlla dogal, mais fi mu ne nii mi ngi am initiative boo xamante ni si ci màggalu ren bii, le 30 bii ñu dëgmal, mooy journée de lancement ci journée sécurité routière yi nga xamante ni si moom la amal te indi slogan wu daw ndànk ak si ndànk, waajal ko ngir bëgg a ñaax chauffeur si ci façon buñ ko mënee bu nekk. Ndax su boobaa yéen ñii dañ leen di soxla, ndax li ñuy def lépp dañu bëgg interpeller ci chauffeur yi nga xamante ni si ñu ngi daw te jëm si Touba, ngir loo xamante ni bu ñu defee premier kii journée de lancement bi le 30, le premier dañuy def caravane ci biir département bi, le 7 et le 8 dañuy def kër chauffeur fële ca Daaru Sow, def ay flyers, def ay spots, lancer appel ci chauffeur si ngir màggalu ren gii Yàlla suturaal nu ba mu doon zéro accident, mbaa bu accident munta ñàkkit mu doon dégâts matériel te yem ci. Kon loolu bu ko président initié, lii am, dañuy xam ne rek dogalu sunu borom la. Mais ñun lépp loo xamante ni si mën nañ ko wala war nañu ci motiver chauffeur yi, ci wax leen ñu def ndànk, wax leen ñu bañ a yàkkamti, wax leen ñu bañ a xam ni reer bu doon doy yu daaw ya doy, loolu lépp dinañu ci veiller. Ñu di leen gën a wax ni leen benn chauffeur bu yeb am nombre di diggee ak moom yegg ak gaaw, ñun dénkuñu ko benn chauffeur. Li ñu bëgg, chauffeur bu yeb ay client na diggee ak ñoom yegg ak jàmm, mais bu mu diggee yegg ak gaaw. Loolu la président Baye Ndoye woote, fas yéene koo amal du 30 au 15, parce que nee na lu ñuy def la loo xam ne même bu màggal gi jàllee, 2 jours yi ca topp aussi dañuy accompagner waat chauffeur si ci sensibiliser leen ak ñaax leen ngir ñu def ndànk ba màggalu ren gi, wax dëgg Yàlla, accident yi Bañ a am mbaa bu amee mu bañ a metti, ndax daw ndànk ak si ndànk la wax. Baatu accident boobu sax li tax dugg tudduñu ko ci slogan bi naan, ndax da nga daan dégg ñu naan daw ndànk dal ndànk, mais ñun daw ndànk ak si ndànk la président wax ren chauffeur si pour que ñu éviter li nga xamante ni si mooy phénomène bi yàq lu baaxi chauffeur yëpp. Ndax foo mën a dem ci garage yi da ngay dégg ñu naan chauffeur dimbali ko, waaye doo dégg mukk ñu naan dimbalil chauffeur bi. Te li baax li chauffeur di def lépp, accident bi nëbbu na ko, te chauffeur bi jógul pour dem defi accident bi. Defe naa ni kon ñu ngi ñaan Yàlla sa borom mi nga xamante ni si mooy musle. Période bi dafa toll ak tàmbali nawet, ñu dëgmal ci màggal. Kon président Baye Ndoye mi ngi lancé appel chauffeur si, nañu xam ni lu dul doy nu mu toll doy. Reeru daaw yi bu doon reer doon doy yu daaw ya doy. Kon chauffeur si ñu ngi leen di lancé appel ci daw ndànk, yëg si ndànk,